Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg RFM, ñu ngi leen di dalal jàmm seen émission Pencook rajo Futurs Médias. Tey Abdou Thiam moo ne ci technique bi, sëñ Abdou ñu koy ziar bu baax, soxna Yacine naka noonu ak ñun ci téléphone bi docteur Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention, porte-parole ministère de la santé. Docteur, ñu ngi ziar bu baax.
Waaye delloo ziar El Hadj Assane, di leen nuyu, di nuyu seen auditeurs yëpp, di leen féliciter aussi ci seen liggéey bu rafet.
Alhamdulilah. Démb dalloo nañu ay vaccin. Docteur, vaccin yi ci guddi gi ngeen ko jël de, mbaa ku ne deful ñaar ñaar ci poosam rek dem?
Déedéet, loolu am defuñu ko. La ñu bàyyi ñu def loolu.
Justement, ban sentiment nga am yow en tant que directeur de la prévention bi nga toogee aéroport démb kees yi yegg si?
Jërëjëf El Hadj, sentiment bi ma am mooy sentiment mbégte, mooy mbégte. Lu tax mbégte mooy feebar bi nga xam ne dafa lëmbe woon adduna bi depuis at ngi wala at bu teg, dafa lëmbe adduna bi yëpp. Te bi muy door dañuy wax ne que mooy feebar bi nga xam ne amul li koy faj, amuñu garab, amuñu vaccin. Yàlla def vaccin feeñ, te vaccin aussi bi mu feeñee ak ni mu jafee ci adduna bi yëpp, ku nekk mu ngi koy wut. Sénégal, njiitu réew mi fexe ba au moins am yenn dose yi nga xam ne commencé nañu ci réew mi te ci maanaam ci suñu xarañte bopp. Loolu tamit mbégte moo tax, te aussi di xalaat aussi que population bi au moins léegi mun nañu am yaakaar. Feebar bi xëy na ñu mun koo daan.
Incha Allah. Wax nañu ñi priorité yi mag ñi la, waa kër docteur d'abord su ma juumul, parce que ñoom ñooy gën a nekk ak malade yi, mag ñeeg ñi amee ay jàngoro dëkkaale.
Waaw, dëgg la. Priorité, soo déggee priorité mooy maanaam ñi ngi koy jagleel mooy puisque lii am ñëpp a ko soxla. Waaye nag ñi ko soxla tamit am na ñi nga xam ne ñoo ko gën a yeyool pour l'instant. Mooy maanaam puisque dafa xaw a jàmp trop. Donc dañu ne mag ñi nga xam ne dañuy sooxaale feebar ak personnel de santé bu première ligne. Waaye même ñooñu, ci ñooñu mun na am, puisque dose yi bëreegul trop.
Bareegul.
Xëy na ñoom tamit niñ koy, ñoom tamit dinañ jéem a seet di segg ba ñëpp mun cee jot ni mu waree. Waaye nag plan Sénégal bi dafa ngan ko ñëpp, bàyyiwul kenn, bottiwul kenn. Waaye dafa ne lii njëkk ñëw nañ ko jagle ñi nga xam ne ñoo sës rëkk ci malade yi. Xam ne ñoom dañuy feebar ñoom wala ñuy jël feebar di ko wasaare ci population bi, nañ leen ko jagleel. Wala aussi ñi nga xam ne ay mag lañu te ñu ngi sooxaale feebar te seen yaram xaw na oyof. Ñooñu tamit ñu ngi leen bàyyi jëf.
Très bien. Wàllu ñàkk gi moom xam naa du problème bi wàllu askan wi ak communication, mais du problème organisation, ndax Sénégal atum 79 wala lu ko jiitu su ma juumul ba léegi ñu ngi ci wàllu programme de vaccination. La preuve, pays gi ba mu feeñee penkook feneen, gis nga niñ ci taxawee. Côté boobu machine bi huilé na. Li des mooy nit ñi approprié wu yëf yi. Te ci wàllu woowu defe naa ne am na borom xam-xam bu wax sax wàllu communication de confiance.
Li nga wax dëgg la. Affaire organisation bi amuñ ci tiitaange, amuñ ci tiitaange, parce que soo seetee lépp yemb na. Vaccin yi su ñëwee, fi muy dugg ak ni muy demee ba ci région yi fu gën a sore. Te personnel de santé bi tamit qualifié nañu pour loolu. Waaye nag nit ñi la ñuy ñaaxaat, waxtaan ak ñoom, dalal seen xel, woon leen lépp li ñëw, vaccin bu ñëw balaa muy dugg fii wala ak yeneen ak yeneen. Saytu nañ koy ci kuréel yi ñu ko war a saytu, jaar na d'abord fi mu war a jaar. Mais Sénégal tamit am na ay kuréel yi nga xam ne saytu nañ ko ba pare ba joxe quitus bi, vaccin bi doog a dugg ci Sénégal. Kon nit ñi dalal seen xel. Dégg nga li ngeen di wax, yow li ngay wax bés bu nekk ak ñeneen ñi ak borom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi fii te ñoom la ñu ràññee te xam nañu luy mbirum ñàkk ak vaccination. Ñooñu suñ ko waxee, ñëpp dugal ci seen làmmiñ, depuis kilifa diina yi, kilifa aada yi ak ñi yore média yi ak képp ki nga xam ne am na kaddu, mu wax ak nit ñi ak mbooloo yi. Loolu defe naa su ñëpp waxee, waxtaan ci, dalal xelu nit ñi, lépp war a aw yoon, incha Allah.
Te ñu xam enjeu yi ci suuf bu weesoo sauver ay bakkan, sauver sa réew la ak it lang comme ñëpp ci train de l'histoire, parce que boo xoolee ni àddina tëddee, président mu ngi koy junj démb, ku moywul ñaari àddina am, ñi ñàkkook ñi ñàkkuwul. Kooku bis bu amoon mar day ims, ndax bu nu ñàkkuwul ñun pour ñu dabati ña ñàkku bay dem du yomb.
El Hadj, li nga wax dëgg la, parce que encore une fois nañu xam ne que démb rek ci àdduna bi lu toll ci 6 millions de personnes ñàkku nañu ci àdduna bi. 6 million ci nit. Waxuma nag yi réew yi nga xam ne réew yu mag yi, lu mel am na ay réew yoo xam ne lu mel ni Israël. Ñàkk nañu ba actuellement fi ñu toll nii mbas mi nekkatu fa problème.
Ñoom ñu ngi gis résultat yi ñoom.
Ñu ngi gis résultat yi. Kon nag ñun Ñu tardé ba leneen dinañ la te aussi vaccin dafa amul sax. Xeex bu mag moo tax ba lii président li mu def dañ ko war a jaajëfal ci lii, moo ak ministre de la santé. Dégg nga, ak gouvernement Sénégal yëpp li ñu def ñi di xeex lii ñëw na, am na yeneen yi ciy topp. Nañu xam ne que lii xarañte bi ak lépp liñ ci def, dañoo war a jaajëfal nit ñi, xam ne que lii kat te nit ñi, askan wi la ñuy xeexal, parce que du nit moo feebar. Askan wi moo feebar.
Dëgg la.
Ku mënatul dem jàkk wala dem église, wala mënatoo dem marché, wala mënatoo dugg oto ak xel bu dal, wala mënatoo am ngénte wala céet wala leneen. Kon nga xam ne askan bi moo feebar, du nit moo feebar. Kon nag na ci ñëpp jóg dugg ci, ñëpp delluwaat seen place, nit ñi mun a tukki, mun a dem céet, mun a def lu leen neex.
Très bien.
Fekk dara lu leen ci fekk. Te nag maa ngi leen di xamal, nga baal ma. Lépp bi nga xam ne feebar saa bu duggee ci jamono wala ci àdduna ba lëmbee àdduna bi, vaccin moo ñu ciy génne.
Dëgg la.
Xoolal fièvre jaune bi ñuy wax, fièvre jaune moo gën a garaaw bii Ebola, bi coronavirus. Fièvre jaune nga xam ne pratiquement 50% de mortalité ngay am. Mooy maanaam soo moytul xaaj bi dina dem. Wala 30%, 30%, entre 30 et 50% mun na dem.
Très bien.
Kon nag te vaccin léegi actuellement feebar boobu nekkatul problème bi vaccin amee ba léegi.
Jërëjëf.
Yeneen ak yeneen ak yeneen.
Ah, très bien. Xanaa continuer aussi di moytu rek, ñu moytu lépp luy wàññi confiance aussi, parce que comme ñu ngi am problème mu communication déjà ci ñenn ñi nga xam ni dañoo dërkiis, kon buñ ca tegee ci wàllu ñàkke gi benn manque de rigueur bi rek wala benn, ñu baal ma, wax dëgg Yàlla, kilifa nga, mais xaw ma ban baat laay wax ci wàllu tappale, service camaraderie, ñi fexe am seen pexe yu rëy ba ñàkk yi jaar fu mu war a jaar, wala ñenn ñi bëgg a foog ni ñoom ñooy les privilégiés. Loolu moom bu ci amee, bu yóbboo ngeen tëjaat glacière yeeg yëpp ca xam ni dina gën a yàq mbir yi.
Dëgg la, ñaax nañ ci lool, te loolu tamit xam nañ ko, puisque affaire bi dafa xaw a am na ñu ko jagleel. Ñun ci suñu wàllu bopp ñoo ko war a jaarale yoon. Képp ki nga xam ne war na ci jot mu jot ci, ku ci warul jot aussi du ci jot. Xam ne dégg nga, man mii docteur actuellement, am na ñi nga xam ne même su dee ñun ñëpp santé lañu bokk, am na ñi nga xam ne su doon benn dose wala ñaari dose moo am, su ma waree ñëw, am na ñi nga xam ne ñoo ma jiitu ci mbir mi, ñoo ko gën a yelloo. Donc nit ñi nañ ko xamee noonu. Te vaccin yi loo ci am, président wax na ko démb, soo ci amee 10 dose, su dee jël nga 10 dose yi, dinañ ko def fi nga xam ne dina leer nañ ba ñu xam ne bu ci nekk fan la jaar.
Très bien.
Kon nag Denrée bi noonu la mel, ñun war xam nañu enjeu bi.
Jërëjëf.
War nañ ci taxaw ñun tamit, confiance bi ñu nit ñi jox, ba ñu mérito loolu.
Très bien docteur, ñu ngi lay bàyyi nga dallu fi léegi ngay reprendre ca ministère, ndax bi guddee ngeen ca Diass. Ñu ngi lay gërëm, Ndiaye.
Jërëjëf El Hadj.
Jërëjëf.
Merci, merci.
Docteur beneen soxna Annette Seck, bu dee mu ngi ci jokkoo bi, docteur.
Naam.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, El Hadj Assane.
Jërëjëf. Sànq bi may wax affaire gars yi yóbbu vaccin yi nag, sekkee ni taxul woon may wax.
En tout cas ci sant Yàlla bu baax, El Hadj Assane.
Jërëjëf.
Gannaaw bu ñu nuyoo auditeurs yi yëpp, nuyu la itam bu baax a baax a baax, di la ndokkeel aussi, di la féliciter.
Jërëjëf.
Tey daal, ni nga ko waxee daal, c'est un grand jour. Parce que wax nga ko ci njëlbeen bi, fi bu ñu xaymaa ñi ko jot fii ci biir Afrique, weesu wuñu juróom-ñaari réew. Kon combat bu rëy la woon pour mën a jot lu mu néew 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 ay doses. Li ñu war a saluer itam ci sama xalaat mooy relation bilatérale yi ñu am, yoo xam ne vraiment relation yu solide lañ ak ay réew, parce que on a fait jouer quand même la diplomatie. Te loolu bokk na ci suñu crédibilité daal.
Am na solo.
Pour mën a am vaccin yooyu. Gannaaw loolu nag, xam nga ne vaccin yi dañu ko jëli ji ba Chine. Beneen challenge bi moo doon maintenir les conditions de la chaîne de froid.
Maanaam denc gi ci anam yi gën.
Denc bi, waaw, exactement, indi ko ba Sénégal. On avait que 96 heures. Yàlla suturaal nañu, ñu indi ko dans les bonnes conditions. Démb ci guddi ñu dugal ko ci camion frigorifique ou Pharmacie nationale d'approvisionnement. Indi ko ci chaîne de froid bi, ci chambre de froid bi, maintenir ko entre 2 et 8 degrés ba ñuy commencé ñàkku bi. Loolu défi la woon, waaye Yàlla defal nañu ci sutura bu baax a baax a baax.
Très bien.
Wax dëgg Yàlla, dëgg la, barewul waaye bare na.
Parce que ni ko sama collègue bi waxee léegi, Mamadou Ndiaye, ku xam li ñuy daj pour mën a am vaccin fi mu toll nii, bu ñu jotee ci 200 dose, war nañu sant Yàlla bu baax.
Beneen léegi challenge bi nag mooy fexe ba yeneen topp ci anam yu bar, parce que bu temps de pause bi yàggee tamit.
Exactement. Parce que xam nga ne de toute façon ku ci nekk ci vaccin yi gën a bare, sauf Johnson and Johnson, ñaari dose la ñu war a am. Déjà xam nga ne wax nañ ko, li ñuy xaar ci COVAX bi, am nañu yaakaar ne fii lekk quelques jours avant la fin du mois wala début mars au plus tard dinañu jot première livraison COVAX bi. Loolu Mamadou Ndiaye mën na ci dellu si, mais la ma doon wax, c'est que dañu bokk aussi ci beneen kuréel boo xam ne mooy kuréelu Union africaine. Ci kuréel boobu nag war nañu am 3 millions vaccin, ñetti Pfizer, AstraZeneca ak vaccin Johnson and Johnson. Donc gannaaw loolu itam ñu ngi xaar ay vaccin yu jóge Inde, parce que xam ngeen ne foofu am nañu fa benn compagnie boo xam ne mu ngi tudd Serum Institute of India, boo xam ne moom mooy fabriquer sous licence vaccin yi nga xam ne mooy vaccin AstraZeneca, vaccin bi ñu tuddee Covishield AstraZeneca.
Te vaccin yooyu yëpp c'est d'égale qualité, ah, yëpp baax na.
D'égale qualité, d'égale qualité, d'égale qualité. Am nañu itam, ñu ngi lëkkaloo, te tey sax war nañ ci am benn visioconférence bu am solo ak monsieur le ministre de la Santé et de l'Action sociale ak réewum Russie. Ndax vaccin bi nga xam ne ñu ngi koy tuddee Sputnik, incha Allah tamit bëgg nañ mu bokk ci vaccin yi. Wax nañu ko démb, experts yi wax nañu ko, ci mbas mi dinañu am plusieurs catégories de vaccin ci biir réew mi. Li am solo mooy liggéey bi nga xam ne liggéey bu xarañ bi nga xam ne expert yaa ngi koy def avant toute introduction de vaccin ci biir réew mi. Loolu daal La na wax.
Am na solo. Vraiment am na solo. Ñu ngi leen di gërëm, waa kër docteur, saa su ne ni ñu koy waxee. Docteur, balaa ñuy dem na, comme yaa jiite Pharmacie nationale d'approvisionnement, dañuy signaler yenn garab yu manqué ngir faj jàngoroy cancer, lu mel ni oxaliplatine, su ma ko prononcé wul baax maa ngi ci jégalu, ak Endoxan ak Avastin yu ni mel daal. Fu ñu ci toll ak lu ngeen di noppee def pour que rupture bi dakk?
Effectivement, xam nga Alaaji Assane, bu ñu sañoon dara du manqué. Waaye li may wax rek, garab yi dañ koy jëli ci bitim réew. Duñu ko bu ñu ko commandé, léeg-léeg calendrier bi nga xam ne moom la ñu fixé pour mu yegg si, dañ ci am ay gàllankoor. Loolu vraiment dañu koy déplorer, mais am nañ yaakaar ne du yàggati rek danañu régler yooyu situation yi, mais Situation
Dëgg la. Xëy na ñuy faral di wut ay réserve wala kàttan gee ko mayewul.
Dañuy am toujours réserve. D'ailleurs loolu moo tax ñu am résultat yi ñu amoon ci mbas mi. Ah, gisul dégguloo ci benn rupture de médicament pour prise en charge mbas mi. Mais il faut savoir que fi mu nekk nii dafa am approvisionnement bi au niveau mondial dafa am ay tensions spectaculaires. Boole ci nag des problèmes dans le trafic aérien. Ba nga xam ne léeg-léeg sax say garab dina nekk à bon port, balaa nga ci jot, difficulté yoo xam ne la vraiment dañ ciy am difficulté bu bare.
Donc xalaat bi jëm ci am fii ay usines yu defar garab, c'est tey la gën a pertinent xalaat bi.
C'est important, c'est important, Alaaji Assane. Ñu ngi ciy liggéey bu baax, parce que aussi les leçons apprises, ah, defe naa ci période mbas mi.
Dëgg la.
Loolu bokk na ci.
Jërëjëf.
Ñuy jëli bitim réew, mais aussi trafic bi, marché international bi dafa gën a metti, parce que offre bi moo gën a tuuti demande bi.
Dëgg la.
Xam nga loo xam ne réew yëpp koy laaj laajtendoo, dafay metti.
Faaw ak manqué am ci, dëgg la, waaw.
Oui, effectivement. Donc léeg-léeg mu am tuuti gàkk-gàkk. Waaye ah, suñu Yàlla jàppale, Incha Allah di loolu yëpp dinañ ko lever. Ndax ñu ngi liggéey 24 heures sur 24. Ba nga xam ne dara bañ a manqué ci réew mi, Alaaji Assane.
Justement, kon ñu leen di ñaax rek quoi, dañuy bañ corona gi yóbbul ko ñëpp ca comme ni ñu ko waxee, garab yi c'est urgent comme yeneen xeeti maladie également.
Effectivement, ñi nga xam ne ñoo yore feebaru cancer bi, kenn ñaanu ko. Ñi nga xam ne yore nañu feebaru rognon bi. Ñi nga xam ne yore nañu yeneen maladie chronique. Ñun duñu leen fàtte parce que justement, boo ko seetee, mbas mi indi na aussi, gannaaw feebar bi ci boppam, indi na aussi gàllankoor yu bare ci approvisionnement bi.
Très bien.
Parce que boo seetee, dafa am délocalisation ci fabrication garab yi. Te réew yi nga xam ne ñoom ñoo yore vraiment le lead ci fabrication bi, muy Chine ak Inde, gis nga ni ñu touché ci mbas mi. Donc faw day am répercussion ci approvisionnement ci yeneen garab yi. Loolu moom sentir nañ ko bu baax a baax a baax ci période bi.
Jërëjëf, jërëjëf docteur, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant.
Alaaji Assane, vraiment xanaa sant la, santaat la bu baax.
Jërëjëf.
Liggéey bi nga def ci sensibilisation bi, te yow yaa ñu jàppale.
Jërëjëf Seck.
Jàppale nga ñu bu baax a baax a baax.
Li may wax auditeurs yi, sama bopp laay jàppale, yëf yi du.
Wallaay.
Kaay leen ñu jàppale gouvernement wala nii, mais loo xam ne day yóbbu bakkan moom ak a wàllaate moom, ku daw rek sa bopp nga dawal.
Kon Alaaji Assane, li ci des mooy nga jàpp ci bu baax. Ndax vaccin yi yegg si. Population bi dégluñu bu baax.
Waaye ngeen jàppale ma yéen it, benn fay bañ am, parce que xam nga, wax naa ko docteur Ndiaye, man askan wi bokk na ci li gën a tax ma toog fii maak samay morom ak waa RFM. Kon yéen li ñuy gën a dimbali ñun ngir nit ñi mën ñoo gën a gëm mooy qu'on leur donne la bonne information d'abord, ensuite que ñu leen di jox li gën ci ñoom.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Fi mu nekk di daal, li fi sës mooy ñàkku bi.
Bien sûr.
Na ñëpp ñàkku te dégluñu.
Oui.
Ñi war a jiitu jiitu, ñi ciy topp topp ci.
Bu ko defee li ñu tënk dañ sax, parce que ñun dañoo mel dañoo tënk fi mu ne comme ginaar yu ñu tënk, mais bu ñëpp bu ñu vacciné wu ba mu leer na ne noon bii léegi danañ ko yóbbu moom ardo, bu ko defee jàmm ne ñooy.
Wallaay, wallaay, te am naa yaakaar ne dootul yàggati, dootul
Incha Allah, incha Allah, Yàlla mën na ko. Jërëjëf docteur Annette Seck.
Ñu ngi masawu ñëpp, ñu ngi masawu ñëpp.
Merci. Merci Seck.
Jërëjëf, merci.
Moo nekkoon ak ñun soxna Annette Seck, moo jiite Pharmacie nationale d'approvisionnement. Ñu koy gërëm bu baax ak docteur Mamadou Ndiaye, ndax ni ñu koy wax ak docteur yëpp nag ñi nga xam ne sunu naataangoo yi, la presse sénégalaise, ñu ngi di sàkku souvent seen i service, ñoom it ñu boole ci disponibilité bu mat sëkk ak it di fajee ka daw ci ginnaaw malade yi. Kenn amul seen fay. Boo seetloo ñëpp ñi jàngoro corona dal ba nu wér, ñi ngeen ci dégg ci télé beeg ñiy wax ak ñun ñëpp ci off the record vocal yi, wax dëgg Yàlla, ni ñuy santé personnel médical bu Sénégal sax, wax dëgg Yàlla, amul fu mu yem, parce que ñoom xam nañu li nit ñi daj. Waaw, ca waaw góor dafay yokk njàmbaar. Waaw, nit lu mu la defal lu mu tuuti tuuti nga gis ko da caa baax nag. Booy joxe dépense kër sax, ca fu ñu añee raxasu sekkee rek njaween yi këpp boole dem, kenn du leen a jaraw lakk. Bu yàggee nag, wax dëgg Yàlla, sa xol du neex. Ibrahima Ngom, citoyen sénégalais la, nekk ci Canada di fa liggéey, nekk fii ci bër. Sëñ Ngom, maa ngi lay ziar.
Di la ziar, El Hadj Assane Gueye.
Jërëjëf. Ci wàllu communication bi rapidement, ndax professeur Ndiaye, docteur Mamadou Ndiaye plutôt, tàmbali nañ ak moom ci 10 heures dinañ ko déggaat. Yow da nga relever benn affaire ci wàllu xayma gi, nga ne nanu moytu souvent di donner l'impression que Thiès moo ëppale sax Ndakaaru, ndax ni ñuy joxe kaa yi, bu dee Ndakaaru dañ koy dog-dogee ci gox yi naan la Wakaam, Ngor, Yoff ak i Jàmmalaay ak Yëmbal. Thiès ñu tax def ko benn taxañ bi. Donc pour yow warees na ko gën a mën a càmbaraat wala?
D'accord, El Hadj, ma profité aussi nga may ma féliciter comité bi. Parce que émission bi, tous les jours à 10 heures dama koy suivre, du man rek aussi. Je pense que sénégalais yëpp ñoo ngi koy taxaw di ko xaar, di ko déglu. Muy lu am solo.
Dëgg.
Ma bëggoon aussi féliciter leen, féliciter docteur Ndiaye, docteur Aliou qui est parti. Marie Khémesse Ngom, sama doomu baay boobu nga xam ne moom la ñu doon décerner cette année femme de l'année ou l'homme de l'année. Maa ngi nuyu aussi pédiatre hôpital Diamniadio, elle va se reconnaître. Dernier point bu mu bëggoon soulever aussi mooy l'arrivée des vaccins. Dem chef de l'État dem na recevoir ko. Ça, c'est la marque d'un leader. À certain moment-là, il faut prendre les grandes décisions. Moom la def dem. Ku bëgg ñàkku di nga ñàkku, ku bëggul aussi dinañ xam, mais benn instant dinañ dem ba foo xam ne ñëpp a ñàkku.
Nit ñi daw wuti ko, dëgg la.
Màkka dina la, il faut nga ñàkku. Nga bëgg dem Rome, Rome ne da ngay ñëw. Nga bëgg dem États-Unis, États-Unis ne sama dëkk, ku fi dugg da ngay ñàkku.
Maanaam nañ ko teel a def rek quoi, pour que.
Nañ ko teel a def.
Waaw, parce que addina bi benn doxin la am léegi, waaw.
Exactement, ñu jël les mesures pour dimbali ñu, pour que ñu ñëpp ku bugg instant yi ñu ko war a def daal, ñu def ko ci jàmm, ñu expliquer quand même. Parce que am yoo xam ne dalagul xel. Mais bu ñu si excès, incha Allah, il faut vraiment ñu taxaw si.
Loolu c'est normal, il y a ce droit de savoir bu nit ñi am aussi. Moo tax du importance su explication.
Parfait. Moo tax ma ne léegi aussi ma doon réfléchir comme citoyen, parce que tey da nga jël après ñaari médecin. Mais c'est vrai que citoyen war na dugg aussi si débat bi.
Bien sûr.
Parti boobu laa nekkee.
Oui.
Dama nekk citoyen boo xam ne dama def réflexion. Du question bataille régionale, dama nekk Thiès waa di jàppale Thiès, non. Dama doon xool cas yi, parce que chef de l'État dafa au départ bi muy def couvre-feu bi, dañu 90 % des cas dafa nekk entre Dakar ak Thiès. Mu ne 9 cas sur 10, maanaam boo jëlee 10 nit, juróom-ñeent yi dafa nekk diggante Dakar ak Thiès. Mais boobu instant yi presque Kaolack mi nga am ay 18 cas, mi nga am ay 16 cas, mais Thiès la ak Dakar ba président République jël couvre-feu si diggante ñaari dëkk yi. Ma toog benn instant, je me suis dit: mais lii nan la mënee dem? Nekkate Dakar dañu dul totaliser cas yi. Foofu laa bëgg def réflexion bi tey. Dama bëgg ñu commencer à partir de ce moment di totaliser les cas de Dakar. Dakar maanaam boo jëlee le 11 février, Thiès mi ngi amoon 50 cas, 50 cas. Dakar amoon na 100 cas yu manqué juróom-benn. 94 cas.
94.
Nga jël démb. Démb Thiès am na 16 cas. Dakar mi ngi woon 103 cas, xaw ma 104 cas.
Bu ñu ko cumulé lépp
quoi. Ce qu'on appelle la théorie des nombres. Nga xam ne lu bu mbir amee, même boo si xamul, bu ñu la waxee yenn rek di nga ko comprendre. Bu ñu ne woon démb Dakar am na 103 cas, am na ñoo xam ne dootuñu génn, wala bu ñu génn du am maanaam Kese moo leen Danañ moytu.
Danañ gën a moytu. Danañ gën a moytu.
Et loolu mooy objectif bi. Objectif bi mooy que ñu moytu, di jël les mesures barrières yi ñuy rappeler tous les jours. Et que finalement mbas bi nekkagul lu dépassé. Oui, dafa bari, daf ñu déranger, mais boo xoolee ay cas yoo xam ne dëkk yoo xam ne ay 700 cas, juróom ay 700 cas ñooy décédé par jour.
700.
Dakar bu ñu foofu, sant Yàlla. C'est ça. Ñoo ngi si sant Yàlla, mais moo tax ñu war a def effort boo xam ne bu ñu ko eggalee tuuti rek, des na tuuti, mbas mi ñun mën nañu ko vaincre.
Dëgg la.
Israël, wax nga ko léegi. Israël ñu ngi commencé vaincre. Am na ay dëkk, ay Australie, yenn dëkk yu ndaw yoo xam ne pas yu ndaw, mais dëkk yoo xam ne ñoo ngi contenir feebar bi. Feebar bi, il faut ñu war ko wër ko ndombo.
Oui oui.
Mais pour wër ndombo, il faut ñu ne comme gaynde génn na Dakar, ñu ne
Pour que nit ñi mën a, voilà, nit ñi mën a jël la pleine mesure du danger.
Jël la pleine mesure, jël précaution yi, jël recul, bàyyi ci xel, bàyyi saw yi, wàññi yenn yi, dem seeti malade yi, yenn yu bëri ñu mun ko wàññi.
Dëgg la.
Mais loolu lu koy wane mooy ñun la Dakar tey 103 cas la am. Mais buñ ne la Patte d'Oie benn la am, Mermoz nga dëkk Gibraltar, déggoo Gibraltar, nga ne suñu koñ de amul dara.
Nga foog ne war naa mun di bañ a takk.
Dakar bi la wër yëpp 103 la.
Oui.
Moo tax mu bugg ñu bàyyi si xel.
Am na solo.
Ministère mën na ko ne di tas, ñu muy tasee nii, mën na ko ne di ko tas, mais dafa war a njëkkee.
Mais ñoom, ils ont dit que seen option la. Est-ce que amuñ ñoom amit seeni argument?
Ouais.
Bon, bien évidemment, xel du doy, ah, ñoom nul n'a le monopole de la vérité.
Man loolu lañ ma wax, ñu ne ma c'est l'option du cabinet, parce que bind naa leen comme citoyen.
Argumenté wuñ ko.
Pour joxuñu ma argument, xëy na seen biir réunion bi, mais man résumé bi rek laa
Ah, boo nee c'est l'option nag, war ngaa wax fa nga ko teg ba xam yaay nga nit ñi.
Ñu ne ma option la, mais man je trouve que ah, là où on est rendu, surtout démb benn intervenant aussi ñëw na si sa émission, mu rejoindre li ma wax. Bu ñu ko doon totaliser, nga xam ne déjà boo yàkkamti di dem, bu ne Thiès 16, mais bu ñu ne Dakar 103, Thiès 16, après mën nga dem. Soxlu ma trop pour xam Gibraltar benn boppam wala Patte d'Oie ñaar. Man li ma bëgg xam mooy Dakar si boppam.
Ñu ngi ci ligne rouge bi ba léegi am déet?
C'est ça. Et l'autre avantage aussi, bu ñu koy totaliser, mais dañ koy mun di comparer avec Abidjan, avec Tunis, avec Casablanca, les grandes capitales africaines. Ce qui fait que fekkee cas yi bariwul fii, mais ñoom mun nañ ci am na ñoo xam ne mën nañ ko organiser fii, suñu hôtel yi ñu tëj, mun nañ fexe bu nit ñëwee ñu dugal ko si hôtel.
Mais pourtant nag li ngay wax ni yomb na Yàlla, c'est-à-dire que mën nañoo xëy ñoom ne Wakaam, Scat Urbam, Parcelles nangam, ensuite daal ne Ndakaaru ci boppam yëpp nag nangam.
Total bi, exactement.
Total moom buñ koy
Dañuy njàmbaas rek, yàqul sër bi, dégg nga.
Merci beaucoup, merci.
Waaw, mais sëñ Ibrahima, ñu ngi lay gërëm di la ñaanal vacances jàmm, wax dëgg Yàlla.
Maa ngi lay remercier su lu bari, di la encourager tey. Fekkee ni moom duñ am lu ñu wax, parce que quand même ngeen nga boo xam ne.
Waaw, tey moom sekkeen bu baax laa dalaloon soxna Annette. Waaw, kon moo tax ñoom baal naa leen ñoo njawee di tey. Jërëjëf. Mu nekkoon ak ñun Ibrahima Ngom, doomu Sénégal di dund ci Canada. Moom it dafa ñëwoon di dolli. Gis nga, du sax wàllu xëy na li ñuy waxtaane, waaye li ko ëmb, li ko wund, idée bi moo am solo. Maanaam ku ne sentir ne war ngaa mën a contribuer, dafa c'est important ak noo ko mënee nag, ndax contribution ci wax la, ci xalaat la, ci xaalis la, ci lu ne la, ci matériel et cetera. 9h07 ci kanam tuuti, mbokk yi, ñu ubbi leen antenne bi incha Allah. Abdou Thiam, jërëjëf. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane, ñoo ngi lay ziar.
Kooku du Boubacar?
Boubacar Diarra Kees.
Ah, Boubacar, ñu ngi lay ziar waay.
Waaye ñoo ngi lay ziar, di nuyu auditeurs yi ak auditrices yëpp.
Jërëjëf.
Di ñaanit jàmm si réew mi, yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Amin, amin yaa rabbi.
Alaaji Assane, vaccin bi nga xamante ne tey jii sunu njiitu réew ak kilifa santé bi ñoo ngi ciy wax andi ko, yàlla na sunu borom jaare fii mu nekk luy saafara coronavirus bi ci kàttanu Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam, amin.
Ñoo ngi ñëwit di wax it sunu dëkk bi ñu dëkk di Kees kaay, benn dëkk ñaari gaar. Ndax tolloon na fi ay jamono ñu defoon fi benn appel ba waa Kër Jéey may ñu ñaari corbillard.
Ah, très bien.
Te Alaaji Assane, ñëpp xam nañ jamono ji ñu toll nii, wax dëgg Yàlla, sant Yàlla, mais dese yi bëri na.
Moom koy doy na waar.
Doy na waar, te tey ñaari ambulance yooyu, benn bi paan na. Benn corbillard moo des fii Kees. Mu am nag ñaari xale yu ko yore di liggéey liggéey bu am solo. Tooguñu, nelawutuñu. Des fois ñu def quatre fois Touba. Ñuy ñaan nag kilifa yi ñu nga xamante ñoo ñuy dégg. Ñaari corbillard yooyu, benn bi paan na, benn bi moo fi des, nañ ñu dimbale ci corbillard biir Kees, ndax tey jii suñu waay dawle yi ñu mun leen a yóbbu si jàmm ak leen si jàmm. Dolli nag di féliciter aussi suñu armée bu baax. Di leen féliciter, Alaaji Assane, ndax liggéey bu rafet bu nga xamante ñoo ngi koy liggéey ci réew mi, di ko liggéey ci Casamance ci fan yi ñëpp gis nañ ko ci télé bi. Koo xamante ne dëkkam mu juddoo fa, yaroo fa, ñu jëlee ko fa, mu toog lu mat 20 ans, 30 ans, ay doomu réew mi ñëwaat solu nekk ay soldats, liggéey fi liggéey bu rafet ba ñu dellu si seen dëkk, loolu c'est à féliciter. Waaye nag président Macky Sall tamit ñoo ngi koy féliciter bu baax. Donte ASP Sénégal dolliwaat na leen un an. Ndax ay doomam lañu, ay jarbaatam lañu, doomu réew mi lañu. Ñoo ngi koy si féliciter liggéey boobu loolu mu def, mais di ko gën a ñaanit mu gën leen a dolli li nga xamante ne tey jii seen paiement yi ñu yokk ko. Maa ngi nuyu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Amin, amin, Boubacar, jërëjëf Jara. 88 628 14 14, RFM, rajo Futurs Médias. Am na ku doon wax léegi, signalé ni dafa am ay gants yu manqué, gants de protection. Bu fekkee ni lu nekk la foofu tamit, xam naa kilifa yi nañ ci bàyyi xel. Mën na leeral nag wet ya mu manqué, gox ya ak yooyu, hôpital yi, xëy na dina gën a gindi njiit yi. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw kay.
Kooku RFM.
Waaw, RFM, waaw.
Waaw, ku ñuy wax Jibi Saar yi dëkk Mbour moo leen di woo.
Jibi Sarr wala?
Saar yi.
Saar yi, maa ngi ziar bu baax.
Pour la première fois, bien sûr.
Mais ñu ngi ziar Saar yi.
Contentement goo xamante ni c'est extraordinaire ci El Hadj Assane.
Jërëjëf Saar yi.
Man daal bu ma sañoon, le 4 avril, bu dee mënuñ laa yóbbu sur le front des troupes décoré la. Le 4 avril, bu dee mënuñ la fa yóbbu, nañ yóbbu bu ngoonee président décoré.
Jërëjëf Saar yi, jërëjëf.
Parce que lii ngay defal Sénégal nga koy defal.
Te nag ne la wóor ne soldat ba yor armeem, ay yor armam di xeex pour defar Sénégal. Journaliste bi yor làmmiñam wala stylo wala computer am di liggéey pour informer Sénégal. Benn lañ.
Dëgg la, dëgg la, jërëjëf. Oh là là, oui, téléphone bi ñu jégaloo di rocceeku na, waaye wax na lu am solo. Ku ne fa nga nekkee ci sa réew rek tey liggéeyal sa réew, soldaaru moomeem réew nga. Jërëjëf Sary. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Alaaji.
Alaaji Assane Gueye.
Sëñ Ka, maa ngi ziar waay.
Di la waat naa la siyaare.
Dégg nga ñàkk yi ñëw nañ rek nga génnaat.
Ah Assane, xam nga yow man maa njëkk taxaw fi wax yow li ngay def.
Ñàkk yi amul conseil de la république la, amul député la, waaw, amul service camaraderie. Waa kay, jërëjëf Alaaji Malick.
Waaw, xam naa fekk bëgg a dem. Xam naa dinañ ci waxtaan ci kanam, Assane.
Waaw.
Vraiment di la féliciter. Xam naa ne man maa njëkk fi taxaw fii, bokk naa ñi njëkk a taxaw wax vraiment yaa ngi def liggéey bu am solo.
Jërëjëf.
Ci sa béréb chaque jour nga def fi émission bu nga xam ne Sénégal yëpp ñoo lay déglu. Vraiment di féliciter groupe Futurs Médias yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, man daal li may ñaan, vaccin bi bu ñëwee. Xam nga ñëw na Sénégal. Ki amul doomi ministre, amul doomi kii diw, amul patron la. Nañu vacciné ñëpp.
Dëgg la.
Man en tant que syndicaliste, sunu éleveurs yu Sénégal yëpp dinañu vacciner.
Incha Allah.
Parce que xam naa ne scientifique yi joxe nañ ci ay idée bu am important.
Très bien.
De li am solo rek mooy réew mi. Di leen féliciter nag. Di leen ñaanal.
Jërëjëf.
Di leen jox seen wàccuwaay.
Jërëjëf El Hadj Malick, jërëjëf, wax nga lu am solo. Li am solo mooy réew mi. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum, allo. Abdou animel bokk comme mënoo jël kenn équipe du soir bi, xaw ma ñoom tam mënoo yeewu fajar dañu ñëw janoog man di nelaw rek. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj Assane.
Ñu ngi ziar sëñ bi.
Na nga def?
Sant Yàlla bu wér.
Ñu ngi lay félicité ci sa sensibilisation.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Ci wàllu askan wi.
Alhamdulilah.
Lu am solo la.
Jërëjëf.
Di félicité président de la République ci leadership envers vraiment Afrique ak li mu andi vaccin yi pour dimbali population bi. Li ma bëggoon xam mooy vaccin yi, kañ lañ ko commencé ak dañ koy jaay wala naka lay demee? Ak yéen su lañ koy commencé.
Dëgg la. Njaay mi moom defe naa ni mën sama xel bu gàtt mën naa ci tontu. Waaw, waxuñ ne c'est gratuit. Ensuite waaw, xëy na comme biig lañ ci jot tey wala ëllëg wala gannaaw ëllëg, ñoom ñooy xam seen ak borom xam-xam yi dinañ ci communiquer pour xool kañ la ñuy joxe le top départ ni nga ko waxee.
Ah, c'est bien.
Incha Allah.
Gis nga dañu war a am rigueur. Gis nga ku nangul def vaccin bi dans les pays développés, ku nangul vaccin bi, on te met en quarantaine. Doo génn ci sa kër. Sa kër lañ lay tëj, doo fa génn. Dans au Canada, boo nangul def vaccin bi, sa kër dañ lay tëj, doo fa génn ila abat tant que defuloo vaccin bi.
Pour nga bañ a wàll penc mi quoi.
Mais c'est ça. Mais il faut pas que les gens quand même, Sénégal ñuy fontoo nit ñi. Di président dem jël ay vaccin des milliards pour dimbali nit ñi. Ñu naan dañu def vaccin, vaccin bi day tax doo am doom, day tax doo am nangam, day tax doo am, mais ça c'est des conneries. Il faut que les gens quand même respectent nit ñi. Vaccin yi, vaccin dañ ko def c'est pour protéger la population.
Dëgg la, Yàlla baax na. Yàgg bawul dara, yàgg bawul dara la Olof wax.
Ku ko def, ku ko def nañu mettre en quarantaine.
Évolution maladie bi sax xëy na ñaanuñ ko Yàlla, mais dinañ dem ba ñun ñooy daw di wëri vaccin yi. Waaw, Yàlla na fekk mu mat, Yàlla na Yàlla may ñu kàttanu ko mu yaatu ci askan wi yëpp, incha Allah.
Kon daal waxaguñ kañ lañ koy def.
Waxaguñ ko, waxaguñ ko, waaw.
D'accord, très bien.
Xanaa waaw, mooy que mu rëcc ma, mais déggaguma ko. Waaw, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax. Xëy na ñoom ministère de la santé, en tout cas vaccin yi yegg si nañu. Donc voilà, 200 000 doses, soxla nañ dose yu ko ëpp. Abdou Thiam.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Alaaji Assane.
Kooku?
Ousmane Dem la, Port-Gentil, Gabon.
Ah, sëñ Ousmane.
Yéen ngi si jàmm dem moom, kontaan nañ bu baax a baax.
Naka waa Port-Gentil? Aha.
Waaw, nu ñu gisee vaccin ni ñu duggee foofu.
Ngeen bëgg en tant que sénégalais, ngeen bëgg foofu de, ah waaw.
Wallaay, dañoo bëgg bu baax a baax.
Macha Allah, macha Allah.
Alaaji Assane, lii rek moo ñu ci mën a génnee. Ñu fagaru tamit.
Dëgg la.
Bu ñu déglu ñii di wax bu leen vacciné wu, bu leen vacciné wu, bu ñu déglu ñooñu. Xam nga Alaaji Assane, lu wér mooy nit warul jël lu loo xam ne day ngaañ bépp sénégalais di ko dugal ci biir réew mi. Alaaji Assane, loolu xel nanguwu ko. Xel Dakar nanguwul. Il faut ñu bàyyi, il faut ñu moytu communication yi ñuy def, loolu moom baaxul.
Dëgg la.
Nañu moytu communication yi ñuy def, nañu ñaax nit ñi di dem vacciné wu, loolu mooy yoon.
Incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf Ousmane.
Loolu mooy yoon. Il faut ñu def communication yu baax a baax.
Dëgg la, dëgg la, am na solo. Jërëjëf Ousmane Dem ca Port-Gentil ci Gabon. Serigne Mamour Mbacke RFM, maa ngi ziar bu baax Mbacke Balla. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Alaaji Assane.
Waaw.
Waaw, man la Xaadim Sall.
Ah, sëñ Xaadim, maa ngi ziar waay.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf Sall, jërëjëf.
Mbaa ni ci jàmm rek.
Ñu ngi sant Yàlla wér.
Alhamdulilah.
Bisimilah.
Waaw, ñoo ngi nuyu waa réew mi ñëpp. Di ziar, di jaale tamit ñi nga xam ni wax dëgg Yàlla wax nañ liggéey.
Dëgg la.
Mu ñi nga xam ni mbas mi moo leen yóbbu ak ñi nga xam ni leneen moo leen yóbbu. Ñu boole di jàll ñëpp, di ñaanal ñëpp rek.
Amin.
Li tax ma woote nag tey leen rek la, muy lu gàtt, ginnaaw bi ñu jaajëfalee nguurug Sénégal, jiital ci le président. Man dama daan bokk ci ñi nga xam ni dama daan wax ne vaccin yi bu ñëwee du ma ñàkku. Li tax ma doon ko wax tamit mooy commencement bi réeroo yi amoon.
Leerul woon.
Leerul woon, voilà. Bon, comme leerul nag, par force xel yi day jaxasoo.
Dëgg la.
Xam nga ñi ngi sikk maanaam population bi ci naan bon, dañu ne ñii ne nee nañ danañ vacciné wun, ñii ne non. Mais ñoom ñi jiite, ñoom ñoo njëkk a def tuuti erreur foofu. Parce que réew mi tamit war ñuy bàyyi maanaam lu neex waaye rek waxte dara du la ci fekk. Ndax ñun li ñu mën mooy suivre ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiitu ci seen ay wax, ci lañ mën a basé wu.
Dëgg la.
Kon nag nañuy dimbali ci information yi ñuy jox bala ñu koy génnee tamit muy leer, bu ko defee nit ñi tamit boo ñëwee wax leen seen xel du jiixi jaaxa.
Dëgg la, am na solo.
Mais ñoom ñooy jaxase xelu nit ñi. Maa ngi tuub nag bu baax a baax.
Déet Sall, am koy wax dëgg Yàlla am na solo.
Woon naa ko ci wax ndax damaa yàgg a wax ne man du ma vacciné wu, mais actuellement nii décidé naa pour vraiment ñàkku.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñaan tamit sama dëkk ba muy Louga. Mbas mi yaatu na fa. May ñaan vaccin yi tamit suñu wàll 200 000 doses bi nii. Nañ bokk ci njëkk a am.
Waa Louga.
Vraiment.
Jërëjëf sëñ Xaadim, am na solo, rafet na, jërëjëf. Xam naa bu gaa yëpp taxawee ne sama waa dëkk, ma laajal waa Thiès. Abdou Thiam, yow foo bawoo? Yaa ngi fi Dakar wala doo wax sa région? Abdou, da ngaa xaw a gàtt de. Bu gaa yi di vacciné nii ak Yacine, bu ngeen moytu duñ leen gis de. Homme de base la ni njëkk a ñàkk. Jërëjëf Yacine Pouye, jërëjëf Abdou. Abdou nee na Bakel la bawoo. Abdou, ragal naa nag yow. Ñu ngi ban weer? Février. Abdou, xaaral mars quoi, Bakel, parce que il faut ñu jaar Guédiawaye, banlieue, génn jàll Thiès balaa ñu egg ca waa penku. Mais avec l'aide de l'armée sénégalaise ak ni ñu leen xamee ci Pastefu gi, ñëpp daan ci jot incha Allah. Ak la ñuy xaar, yaakaar juddu na daal, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu yendu ak jàmm.